Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz, ñu amati mbégte kontaan, ñu naan ñu ngi fi nga xamante ne fii mooy Janatu, ñu ñëw si waañ bi nga xamante ne mu nekk waañu seex bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal fee mu nekk, Yàlla defal ko fa tawfeex bu baax a baax, Yàlla yokki leeram. Tey ñu fekk fi ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci li nga xamante ne mooy ci waañ bi, ñii tey lépp loo xamante ne jëm ci waañ bi ñoom ñoo ci nekk. Ñu ngi lay nuyu, kilifa gi.
Ñoo ngi lay fay te di la wax dalal ak jàmm. Barkib Serigne Saliou, Serigne Béthio suñu yaakaar tey ak ëllëg, yërmandeem Yàlla na gën a saawaan ci mbooloo mi. Ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonee lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Saliou ci ndigal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di leen sant bu baax a baax nag. Ñëw ngeen fii nga xam ne mooy Jannatu Maxwa. Waaw, ñëw ngeen fii nga xam ne mooy Jannatu Maxwa ci benn ci wàññi Sëñ Béthio yi. Mu mel ni fekk ngeen ñu ci ñuy door a taal. Mu doon waañ boo xam ni kéemaan la, tawféex la. Waaw, moom ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax tey teewlu seeni question. Waaw, incha Allah.
Jëwriñ, li fi nekk ci mbana, man xamatuma sax ci ñaata mbana la toll, mais mbaa du am benn jànkonte jafe-jafe ci côté li nga xamante ne mooy ci liggéey bi, ci mbirum togg meeg bernde gan yi?
Waaw, sant nañ Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun amaana liggéey bi ñañ dañ koy defee ak mbégte, moo tax amuñu ci jafe-jafe, ndax kat Serigne Touba daa woote ngir ñu santale ko suñ borom. Ak cant nag àndut ak jàmbat, moo tax amuñ ci benn jafe-jafe, lépp mbégte la. Amaana taal yi dina nuru lu tàng, waaye du tàng ci ñun. Amaana saxaar si dina nuru lu métti, waaye du métti wut ci ñun, ndax dañ koy defee ak xol bu sedd ak yéene ak pas-pas ak bëgg, ndax Serigne Béthio dañu cee yaroon, nargal ñu ci, nampatal ñu ci ba ñu miin ko. Kon bu ñu wonee ginnaaw ci saayir, buñ koy def day yomb ci ñun, te it day neex ci ñun lool. Moo tax ñu ciy sant bu baax a baax, ndax Sëñ Béthio daan nañu toggloo togg yu jëm ca Serigne Saliou, daan nañu toggloo togg yu jëm ca Xelkom kër Serigne Saliou, daan nañu toggloo togg yu jëm ca kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ba kon booba ba léegi mu mel ni bañ nekkee tout tànk ba léegi ñoo ngi ci. Kon buñ demee ba heure bi amaana dañ naan miin nañ ko, mën nañ ko. Ba tax na te it miineel gi maneel gi taxut teewut ñu sellal ko, ndax daa bokkoon ci li Serigne Saliou gënoon a fonk mooy ñu sellal ñam wi, xeetu toggin wi ñu sellal ko bu wér a wér a wér. Loolu bokk na ci liñ gën a jiital, gën koo bàyyi xel, ndax doomu aadama bañ koy jox dañ koo yemale ak suñ bopp, dañ koo yemale ak biiram ba, dañ koo yemale ak suñ biiru bopp bi. Ba tax na lépp luñ koy toggal dañ koy yemale ak li ñuy lekk nun, muy lépp lu jëm ci ay naan, di ay doom, di ndawal gi. Ndax sëriñ bi dañoo waxoon ne ndax xeetu ndawal daa am xeetu toggin wuñ koy togg woo xam ni day taw féexe gën a mën a lare. Mooy dañ koy togg xeetu toggin woo xam ni du aajewu nga koy dompat ak say we, déedéet, ndax bu ci we amee yoon ñorut. Ndawal bu ñoree da nga koy dompat, boo ko dompatee mu topp la. Loolu dina dimbali ki nga xam ne ay bëñam amaana kéemaan ci, dina ko dimbali ba mu mën koo jàllale te du am jafe-jafe. Sëriñ bi moo ñu jàngaloon loolu. Kon buñ demee ba fii dañuy sant bu baax a baax, ndax gis na ni nam nu ko jàngale woon ñu ngi ciy tari, te it mokkal nan. Sant nañ ko ci bu baax a baax nag. Waañ bi nag lim bi kéemaan la, ndax waañ bi chaque année dañuy yokk. Daaw dañoo tegoon 500 mbana, waaye ren Serigne Touba dogal na ba ñu teg 1000 mbana. 1000 mbana yi nag biñ ko tàllalee xajut fii, ñu jël yenn yi yóbbu ko ca sancaan ya. Lenn li moo nekk nii muy 700 nangam yi ñoo nekk nii, leneen li ci des ñu séddale ko ci li wër Touba te di ay sancaan. Nga xam ne Serigne Saliou daa am lu mu waxoon ci ñoom ni ñoom kat Serigne Touba daa woote ñu wuy si, ñi man ñëw, ñi mënul ñëw, ña mënul nag lañ warloo man mii la war. Daan ni Sëñ Béthio digal naa leen nga def ko, Sëñ Béthio di ko def, digal ñu ñun ñu leen koy toggal. Kon buñ demee ba tey wàññee fi Sëñ Béthio bàyyi woon, ñu continuer di ko def ba ren ñu yokkaat yeneen 50 mbana ci yeneen 50 waañ ci waañ yooyu, ak tawféex la. Olof kat day wax ni ku yokkut yaa wàññi. Kon nag sant nañ bu baax a baax bañ xamee ni yokku nañ la ñu Sëñ Béthio bàyyee loon, yokku nañ ko ba ful ko. Sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax, di bég lool ci kàddu yi, di leen ñaanal ngeen yàgg fee ñëw, yàgg nu fee fekk. Noonu la ñuy ñaanalaati Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool, ndax amaana ñun Sëñ Mountakha ñu teg loxo ba bi nu Sëñ Béthio dëddoo yëgunu ko. Nu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax Mbàkke, ñu ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi lool, barke Serigne Saliou, ndax gis nañ ni mu def sunu sang bi Serigne Saliou Thioune ndigal, moom it yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, barke Serigne Saliou. Baax na, jërëjëf.